Ñu ngi door bismillahi rabbul karim. Marsiyal Ibu Seeni doomi Limaamu. La ni jasrug Limaamu yóbbu bu Isa. Du fi bellal keneen te yóbbu Limaamu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi fii tey Yoff, fii kër Ousmane Laye. Ñëwoon tey pour waxtaan ak moom ci préparation bisam bi nga xam moom la war a def le 4. Ñu ñëw tey doon ko laaj Ousmane, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Gannaaw loolu mu wax ñu tam ci programme bi muy waajal tamit, naka la koy waajalee.
Ñu sant Yàlla bu baax a baax, di la nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm, di kontaan seen teewaay fii, di wax ni programme bi ñu ngi koy waajal daal, incha Allah, di ñaan Yàlla may ñu fekkee ak tal. Di woo ñëpp tamit nag, di ñaan tamit képp ku am yéene ñëw rek, yal na Yàlla defal jàmm, defal la fekk ak tal. Di nuyu ñëpp, waaw, di gërëm ñëpp. Defe naa ñu ngi nuyu daal képp koo xam ne yaa ngi suivre rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah.
Waaw Ousmane, tey ñu ne le 4 da nga war organiser programme. Ana lu waral, lan moo, ban inspiration nga am ba nga war a mën def sa, ndax naa suma bii mooy 11e, Yàlla def ko ne peut-être bu ñu xamante yàggul. Tey ana tey noo ko waajalee ak tey seen invitation ak tey ñi nga ko bëgg a wax ñëpp daal, tey noo ko wax ak ñoom?
Waa, Yàlla dafa dogal, programme bi ñu koy door ci ëtt bi la woon. Ñu ànd ci suñu sëriñ, ñu xarit, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi tamit wér, ginnaaw bi ñu ñaanalee Chérif Abdoulaye Thiaw, suñu xalifa, suñu yaakaar tey ëllëg, Yàlla bàyyi ko fi may ko wér, di ñaanal mboolem xalifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, di ñaanal njabootu Baay Laay yëpp. Defe naa ci ëtt bi la woon. Tey jii ñuy dox di dox di dox ba jamono Yàlla dogal ñu génnee ko ci mbedd mi, di ci ànd ak lu laay gépp ak soppe yëpp. Bés bi nag bésu sant Yàlla la, bésu jullu si Yonent bi, waaye bésu bégalante ak soppe yi daal, loolu lañ ci jublu, ak bésu màggal suñu bésu juddu Yàlla, loolu lañ ci jublu daal.
Tey dañu may ñaari benn air rek ñu gunge waale ko gars yi.
Seydina Limaamu Laay, yaa Rasuulu Laay, yonent bi ñoo ngi lay ziyaar, laay laay la laaw. Seydina Mandione Laay sango seene Amar ñoo ngi lay ziyaar, laay laay la laaw. Ma wax tuuti gi taarixu Mandione mi ñu doy, te doy Limaam ak Isa ak Yàlla buur bi nu gëm. Seydina Mandione Laay atum 1300 moo di mawlidu. Ba at ma delsee la Baay Laay feeñ mu daa di ko gëm. Limaamu ne ñetti ruu ñoo ko njëkk a gëm ba mu feeñee. Ruug Seydina Mandione moo leen ñetteel ci li am. Seydina Mandione amoon na xaas si nanguk ñaan, loolu kay dafa am. Jàngal jawaaba Sëriñ Dun binda kon di nga xam. Bur Yàlla mas na ko wan mbootum xilaafa mu xëy. Xibaar ko Baay Laay mu naan kaa loolu faw dana am. Te loolu Yàlla da kaawan mu jël jant beeg weer wi. Biddéew yi ramaas leen def si am mesetam. Mbooloo ma dara kate naan kaan yaa ñu doy, mu ne leen ñun ñëpp na toppi Isa moo di maag mi ma gëm.
Waaw, jërëjëf Ousmane, ñu ngi lay gërëm di la sant. Kon mbokk yi, yéen ko gisandoo, Ousmane Laye nañ fi àndal tey. Ñu ñëw dugg ak moom ci biir dëkk bi ngir xam bu baax kan mooy moom. Kon ba ci kanam, incha Allah. Waaw, ñu ngi nii dellusiwaat encore si tey, ñu ànd ak sunu rak, sunu xarit muy Ousmane Laye. Ñu ñëw tey fekk ci tey magam.
Ñuy ñëw di laaj tey Racine, ñu lay bàyyi ko présenté wu.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Man la Ndiaye Racine, di mag ci Ousmane. Waaw, man la Ndiaye, di mag ci Ousmane. Ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu ñëpp daal, ngeen jëf.
Waaw Racine, ñuy laaj naka ngeen di préparé wu tey seen bisu le 4 bi, muy jour anniversaire Ousmane. Def naa bi mooy 11e édition bi. Naka ngeen koy préparé?
Waaw, bés bi nag foog naa ni ñu koy préparé moom, dëgg Yàlla, xanaa di ñaan suñu Borom mu may nu ñu fekkee ko ak tal, ndax wax dëgg Yàlla bés la boo xam ne wax dëgg Yàlla foog naa Ousmane ñi nga xam ne mooy borom bés bi, ñun ñi ñoo ko gën a yàkkamte, ndax wax dëgg Yàlla bés la boo xam ne bésu diine la, bésu mbégte la. Ñun ñi nga xam ne moom ñi ko moom, ñun ñoo ko gën a yàkkamti. Xanaa kay di ñaan suñu Borom mu may nu ñu fekke ko at yu bari. Di ñaan tamit di ko yëgal ñëpp nag. Waaw, di ko yëgal ñëpp, ndax bis moom dëgg Yàlla bisu Ousmane bisu ñëpp la. Waaw, bisu Ousmane bisu ñëpp la. Ñu koy waaj daal, ñu koy waaj waaj wu rëy. Waaw, bàyyiwuñu kenn nag. Waaw, Ousmane bésam moom dëgg Yàlla diine la. Yaa ngi dégg, dëgg Yàlla ñu ngi koy waaj daal waaj wu rëy. Waaw, ñu ngi koy waaj waaj wu rëy, waaj woo xam ne sax moom ñoo ko gën a yàkkamti. Wax dëgg Yàlla ñu ko gën a yàkkamti. Ñaan suñu Borom mu mel ñu fekke ko at yu bari. Waaw, te ko fekkee gën ak rafeti fekkee barki Baye Laay wala Maam Seydi. Bés moom ñu ngi koy waaj waaj bu baax moom, macha Allah. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj bu baax, ñu ngi koy waaj bu baax, ñu ngi koy waaj. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy waaj moom.
Xanaa li ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi à l'étranger ak ñi nga xam ne peut-être xëy na fekkee wuñu ko tey, bugg ko fekkee tey, ana tey yéen fi ngeen?
Waaw, xanaa rek di leen wax ne wax dëgg Yàlla foog naa nit ki boo ko fekkeewul ci sa jëmm, xëñ na ñaan gi daf ñuy gënal. Waaw, ñoom ñu nekk bitim réew, wax dëgg Yàlla ñu amoon yéene ñoom ñu fekkee ko, wax dëgg Yàlla ñu amoon ñoom yéene ñu fekkee ko, waaye tamit seen ñaan daf ñuy gënal. Xanaa kay di ñaan suñu Borom ñoom fa nu nekk mu defee leen jàmm, xam ne ñoom mbir mi seen mbir la. Waaw, mbir mi seen mbir la, donte teewunu, waaye nag ñu ngi sàkk si ñoom lu ñu mën rek nan ko def ci bés bi. Ñaan ak xeebuñ dara, ñaan ak lépp lu ma si bés rek nan koy def daal. Dëgg Yàlla loolu daal lañ am leen di lancé rek ñoom. Dëgg Yàlla bëgg nañu fekk ko nag, waaye nag comme ça ñoom fekke wuñ ko rek, ñaan suñu Borom seen ñaan daal soxla nañ ko daal, seen ñaan. Waaw, nu ñaan daal suñu Borom defal nu jàmm ba bés ba ñu àgg ak jàmm ak salaam daal. Loolu daal la ñuy ñaan daal. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu daal la ñuy ñaan.
Waaw, yéen a ko déggandoo, seen ñaan lañ soxla. Kon Racine, bu ñu jógee si Racine ñu demaat si keneen rek, ñu ñëwoon ak léegi tout à l'heure. Kon tey di leen laaj naka ngeen di préparé bis bi ak tey nag ak seen diggante ak lu ngeen di wax tey si Ousmane ñi taxaw fi tey seen kanam.
Waa, asalaamaaleykum waa Yoff, maa ngi wax ak yéen. Ndax Ousmane mii man duma ci silib ci bés bi, caayalaa si, ndax dama bokk ak moom, mbokk gee jiitu ba pare. Kon Ousmane bu ma tuddee bés bi wàccuwul yoonam. Fii ku ñëw rek da ngay topp sama ginnaaw, ndax man bu dul dara kumba aaw la ak fóoli daal yi. Waaw, Ousmane nag xale bu ndaw la, nekk Yoff, bëgg a diine ji, di ci dox, amul jot lenn ndax diine ji, moom diine jee ko sonal, rawatina taalibe Seydina Mandione. Ousmane ñun lu mu nekk dañ ko ciy fekk si, ndax Ousmane oyof na, baax na, yëg na nit. Waaw, borom place bi ma toog nii di jaayal moom soppeem la, mu bëgg ko. Waaw, bëgg ko lool lool lool. Waaw, loo wax mu ne bu déggee si xor Ousmane sax ne envoyé ma ko, bëgg Ousmane ba dee, muy Ndeye Marème Seck. Nga ñëw nag tey ni nga ma laaj si bésam bii, dañ ciy tontu tamit bésu borom place bii nga xam ne Ousmane da ko defal vidéo bu neex, mu kontaan si boobu ba léegi, dem ba léegi mu may woo di ma si wax. Kon tey lii du hasard, lii nga def nii du hasard. Waaye nag Ousmane li mu bëgg ci bésam bi moo xam, Yàlla na ko si Yàlla jàppale, Yàlla na ko si Yàlla jàppale si barke Seyna Mandione mi mu gëm. Waaw, may gërëm yaayam bi di sama bàjjan Ndey Laay, mooy sama bàjjan, moom it dawul dara si ñun, bokk ak ñun, bokk ak sama papa nag, dawul dara. Waaw, ay doomam it di suñuy jaam, dawuñu dara si ñoom, lu lañ leen di wax. Sama mag bu jigéen bi ndey déggéen chaque jour ma nga sa kër ga, fa lay lekk, fa lay naane, tëdd rek moo koy indi fii. Kon ñun boo ñu laajee si lu bokk ci famille boobu, man ñaaña dama siy sawar. Waaw, lii nag lancement bi la rek, film bi ñëwagul.
Nañu dem.
Door bismillahi rabbul karim. Marsiyal Ibu Seeni doomi la ni jasrug Limaamu yóbbu bu Isa.